Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'a, wa kullu bid'atin dalaala, wa kullu dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi di risalati al imam Ibn Abi Zayd al Qayrawaani rahimahu llahu taala. Gannaaw bi nu jeexalee buntu bi mu façon ci aljihaad, mu teg ci baabun fi l aymaani wannudur. Baabun fi l aymaani wannudur, buntu bi mu jagleel al aymaan, jamu yamin. Al aymaan mooy waati, attey waat, atte yi aju ci waat. Wannudur jamu nadr. An nudur mooy nidir, nit ki nga xam ne danaan bu ma Borom bi tabaraka wa taala dafa lay nangam day, dinaa ko wooral bis, wala dinaa saraxe nangam, wala dinaa def nangam ci ay jaamu Yàlla. Loolu mooy an nadr. Boroom xam-xam yi di ko xamle ci ilzaamu al mukallafi nafsahu, maanaam as mukallaf boo xam ne dafay waral ci boppam loo xam ne warul woon ci sharia, waaye moom moo ko nidira def, waral ko ci boppam, imma mu aj ko ci dara wala sax mu bayal ko. Dina ñëw ci anwaau nadr. Waaye bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, tey ci xaaj bu njëkk bi lañu ñëw, muy al aymaan. Dane baabun fi l aymaan wa nudur. Al aymaan kon mooy atte yi aju ci waat. Mu jiital ci loolu wa man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Alyamin mooy alxalif, mooy alxalif, nañ ko tuddee it alqasam, yooyu yëpp ay turam la. Alyamin, li tax ñu tuddee ko yamin, ndax cosaanu yamin ci làmmiñu arab mooy loxo ndijoor, ndax dañ daan joxante loxo ci buñ daan waat, ku nekk fas nangam, moo tax ñu tuddee ko yamin. Waaye mooy alxalif ba léegi di alqasam. Kon moo tax mu ne wa man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Képp ki nga xam ne dafay waat, dafay géñ, na waat ci Yàlla mbaa mu noppi. Lii xadis la, maanaam kàddu gi mu jiital ci bunt bi xadis la boo xam ne al imaam al Buxaari soloo na ko, kadalika al imaam Malik rahimahullahu taala soloo na ko ci al Muwatta. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni man kaana xaalifan, képp ki nga xam ne dafay waat, dafay giñ, falyaxlif billahi, na waat ci Yàlla, aw liyasmut, mbaa mu noppi. Maanaam daganut di waat ci keneen ku dut Borom bi tabaraka wa taala. Loolu la jiital ci bunt bi, ndax lii di waat mënees na see wax ci ñaari côté: ci côté pas-pas bi, waaye ci côté fiq. Ci côté pas-pas bi, daganul ci ab jullit muy waat ci keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, comme ni ko Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee fii ak nam ko waxee ci yeneen ahadis yu bari, mu tere waat ci ku dul Yàlla, bam ne laa taxlifu bi abaikum, bu leen waat, bu leen di giñ ci seen baay yi. Mu déggee aw nit ñu doon waat ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala, di waat ci seeni baay comme nañ ko tàmmee woon ci ceddo, mu ne leen laa taxlifu bi abaikum.
Bu leen di giñ di waat ci seen baay yi. Mu waxaat ne man xalafa bi gayri llahi faqad kafara aw ashrak. Képp ku waat ci kudut Yàlla subhanahu wa taala, na yëg ne weddi na, na yëg ne bokkaale na. Kon loolu mooy li jëkk ci wàllu pas-pas, daganut ci nit ki di waat ci kudut Yàlla, doonte ne bari waat na luñ koy dégg, bari na ci nit ñi ñuy waat ci kudut Yàlla subhanahu wa taala. Lu mu bari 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 daganut, bokkaale la. Yenn saay mu nekk bokkaale gu ndaw gi, yenn saay mu nekk bokkaale gu mag gi. Mi ngi aju rek ci pas-pasu kay waat. Bu fekkee kiy waat dafa jàpp ne ci kii muy waat moroomu Yàlla la, dagan nañu waat ci moom comme ni ñu waatee ci Yàlla, kooku moom day génn ci diina, waliyaadu billah, bokkaale gu mag gi la, kufru la. Bu fekkee ne nag moom fasul ne kooku moroomu Yàlla la, waaye dafay waat ci ku dul Yàlla rek, muy jaar ci aw làmmiñam noonu mu tàmm ko, donte ne moom fasul ne kooku moroomu Yàlla la, boobaa bokkaale bu ndaw bi la, da ko war a bàyyi. Kon du dagan ñuy waat ci kenn ku mënti doon, ba ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, deesul waat ci moom. Leen ko junjee léegi, donte ne bari na ci nit ñi su koo xam ne day waat ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, kii di waat ci ab sëriñam, kii di waat ci bakkanu doomam, kii di waat ci nangam, kii di waat ci loolee lépp dafay dugg ci alxalif bi gayrillah. Kon loolu la jiital, mu teg ci ne wa yu'addabu man xalafa bi talaaqin aw itaaq wa yalzamuhu. Tuxu ci meneen masala, waat ci pase, waat ci pase. Kadalika li ñu tuddee al itaaq, muy goreel, waat ci goreel, goreel ab jaam. Waat ci pase mooy mu waat ci fase soxnaam, dañ koo sib, deesu ko def. Moo tax mu ne yu addab, kooka des koy taazir, des koy taazir, dañ koy yar yarub yoon, atekat bi da koy punir. Loolu la jublu ci yu addab, loolu la jublu ci wa yu addabu man xalafa bi talaaqin, dees na yar yarub yoon képp ku waat ci pase aw itaaq, wala mu waat ci goreel, goreel ab jaam. Donte ne sib nañ ko, defee su ko, waaye bu ko defee wa yalzamuhu, dafay tàbbi, la mu waat day am, da koy def. Nit ki bu waatee ne goreel na ab jaamam, jaam boobu dafay daal di gore. Nit ki bu waatee ne fase na soxnaam, fase boobu day daal di tàbbi, day am. Daf ne sib nañ ko, nit ki waru koo def, waru see waat. Kon loolu la jublu ci masala moom. Mu teg ci meneen masala, wala thuniya wala kafarata illa fi lyamini billah aw bi cheyin min asmaai llahi aw sifaati. Ñu tuddee masalatu al istithna fi lyamin. Nit ki waat, mais waat googu mu wekku ko ci bu soobee Yàlla, loolu mooy al istithna. Nit ki waat ba muy waat dane insha Allah, dafa wax insha Allah. Mu ne istithna googi ak li ñu tuddee kafaara. Kafaara mooy ki waat ba noppi la mu waat defu ko, wala mu waat def safaanu lool ci loo xam ne dana woon du ko def, dafa war a jotu, dafa war a far waat googi mu waat. Ñaar yooyu yëpp nee na ci waat ci Yàlla kese lay tàbbi. Wala thunya wala kafarata illa fi lyamini billah. Waat ci Yàlla lañuy kafaaraal. Waat ci Yàlla ci la nit ki di defee istithna, mooy wax insha Allah ñu nangul ko ko. Aw bi cheyin min asmaillah wa sifaatihi, wala waat ci ay turam moom borom bi tabaraka wa taala, wala ay melokaanam. Loolu rek moo dagan. Ci Yàlla rek lañu war a waat ak i turam ak i melokaanam. Ay turam wane billahi, Allah, turu Yàlla subhanahu wa taala. Boo ne wa rabbil kaaba, wa rabbil kaaba, waat nga ci borom kaaba gi te mooy borom bi tabaraka wa taala. Daganul nga ne wal kaaba, waat naa ci kaaba gi, loolu daganul. Waaye wa rabbil kaaba, waat nga ci borom kaaba gi, dagan na. Wane wal aziz, waat nga ci al aziz mooy Yàlla subhanahu wa taala. Kon des na waat ci ay turam moom Yàlla subhanahu wa taala ak melokaanam. Ñetti araf yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci waat, comme alba biñ leen wax léegi, nga ne bi, billahi, ak waaw nga ne wallahi, ak ta, tallahi. Ñetti araf yooyu yëpp moom lañ tuddee xuruful qasam, xurufu alqasam, di waaw ak taa ak ba. Saa soo ko jëfandikoo ci turu Yàlla subhanahu wa taala wala ay melokaanam, waat booba day daal di fasu. Boroomam bu deful la mu waat, kafaara da koy war. Loolu dinañ ci ñëw ci ak faram fàcce, muy far googu naka la koy defee. Waaye istithna gi mu wax fii moo tax mu teg ci ne wa man istathna fala kafarata alayhi. Bu fekkee ne nag ba muy waat dane insha Allah, par exemple nit ki nga xam ne dane wallahi dinaa dem barabu sàngam insha Allah, wallahi dinaa dem barabu sàngam insha Allah, wala waat naa ci Yàlla dinaa dem barabu sàngam insha Allah. Loolu mooy al istithna. Mu ne képp ku ko def fala kafarata alay, kooka bu deful la mu waat kafaara waru ko, maanaam du jot, du far waatam boobu. Lan moo ko sauvé? Mooy istithna gi. Moo tax mu ne wa man istathna fala kafarata alayhi, waaye ci chart. Al istithna dafa ami chart. Ida qasada al istithnaa wa qaala inshaa Allah, bu fekkee jublu na ko, yéene na ko, bu fekkee yéene na ko ba mu koy wax da ko yéene. Ñaareelu chart bi, wa wasalaha bi yaminihi, istisna gi mu lëkkaloo ak wax ji, maanaam ci benn phrase la ko wax, dogu ko. Maanaam nit ki waatul toog ba mu neex ko naan insha Allah. Par exemple mu ne wallahi dinaa dem barabu sàngam, noppi, toog ba mu neex ko ne insha Allah. Bu boobaa comme dog na seen diggante, walam yasil, lëkkalewu ko, istisna googu amul njëriñ. Maanaam wax jooju mu wax insha Allah amul njëriñ. Kon loolu mooy ñaareel charte bi. Ci genn kàddu lay nekk, ci genn kàddu. Bu fekkee wax na ci biir waat bi ne insha Allah, kooku moo dul kafaara. Moo tax mu ne qabla an yasmuta, balaa muy noppi. Xanaa li borom xam di wax ne bu fekkee ne xëñ na ngant moo ko dog, lu su mel ni tissooli wala obbali, yoo xam ne du coobareem, waaye bëggoon naa wax insha Allah, tissooli dab ko, loola moom mook attey wax ju jokkoo ñoo yam. Waaye liñ ci jublu mooy ki nga xam ne bi ixtiyaaram, maanaam ci ak tànneefam la waxee ba noppi, Ba noppi ba ñépp dégg li mu wax, mu doog a wax insha Allah di dabaatal, déedéet. Kon loolu mooy ñaareelu charte bi. Ñaareelu charte bi mu ne wa illa lam yanfa'uhu dhalik, bu dul loola insha Allah gi muy wax du ko jëriñ. Kon li boroom xam-xam yi dañ koy tuddee ne maxraj la ci kafaara. Nit ki nga xam ne dafay waat, bu fekkee bëgg naa mucc ci farwaat, na wax insha Allah. Insha Allah googu da koy jëriñ, waaye ci kaw charte yi, fekk yéene na ko, waaye wax na ko ci benn phrase te noppiwul. Loolu mooy différence ki wax insha Allah ak ki ko waxul. Ki waxul insha Allah nag, la mu waat bu ko deful, bu fekkee lu mu waxoon da koy def la, kafaara da koy war. La mu waat bu ko defee, bu fekkee lu mu waatoon ne du ko mës a def, su ko defee far waat boobi da koy war te dina ñëw naka la koy fare. Gannaaw gi mu ne wal aymaanu billahi arbaatun, mu ne waat ñeenti façon waat ñoo am. Ñeenti façon waat ñoo am. Waat ci Yàlla subhanahu wa taala ñeenti façon la. Fa yaminaani tukaffaraan, am na ñaari waat yoo xam ne dees na ko kafaara, dees na ko far. Te mooy yan? Wa huwa an yaxlifa billahi, te mooy ki nga xam ne benn bi mooy mu waat ci Yàlla ne in faaltu, bu ma defee nangam. Mu waat ci Yàlla ne bu ma defee nangam, maanaam ci li ñu tuddee mustaqbal, ci futur, ne ci li mu dëgmal bu ko defee nangam ak nangam. Aw yaxlifa la yafcalanna, wala mu waat ne dina def, ne dina def. Ñaar yooyu yëpp dañ koy kafaara bu fekkee la mu waat ak la am bokkul, dañ koy kafaara. Wa yaminaani la tukaffaraan, am yeneen ñaari façon waat yoo xam ne deesu ko kafaara, deesu ko far, deesu ko far. Ahaduhuma, benn ba, laghwul yamin, moom la ñuy tuddee laghwul yamin, mooy waati caaxaan, waat goo xam ne caaxaan la. Mu xamle ko fii lan la ci jublu. An yaxlifa ala shay'in yadunnuhu kadhalika fi yaqinihi thumma tabayyana lahu xilaafuhu. Loolu benn la ci laghwul yamin. Laghwul yamin am na ay pirin. Benn bi mooy nit koo xam ne ba muy waat, ba muy dogu di waat, moom amoon na certitude ne loolu la, am na yaqin ci loolu, waaye ba mu waatee ba noppi gannaaw gi la ko bir ne ndekete la mu waat du noonu. Loolu laxwu la. Borom bi tabaraka wa taala waxoon na ne laa yuaxidukum allahu billaghwi fi aymanikum walakin ma taammadat qulubukum. Borom bi tabaraka wa taala du leen jàppee ay caaxaani waat, waati caaxaan. Am na ñaari firi, loolu benn la, maanaam ki nga xam ne ba muy waat moom amoon na yaqin ci li muy waat, dafa jàpp ne noonu la, moom dafa jàpp ne noonu la. Par exemple, nga génn fii nga dajeek nit, xëñ na dafa leerul, nga jort ne yow ka nga gis Ibrahim la, nga dajeek man nga ne, nga waat ne moom nga gis, nga waat ne moom nga gis, fekk yow ba ngay waat jàpp nga ne ki nga gis moom la, ki nga gis moom la, ndekete du moom, ki nga gis du Ibrahim. Man nga ñu ànd dox ba si yàgg ñu dajeek Ibrahim, la yow kii nga doon wax ne moom nga gis fële, ne man de jàppoon naa ne moom laa gis. Fekk yow ba ngay waat amoon nga yaqiin, xëñ na dafa leerul woon ci yow, waaye ka nga gis jàpp nga ne moom la.
Loolu dafay dugg ci laghwul yamin. Kooku du kafaara, kooku du kafaara, ndax ba muy waat amoon na yaqin. Loolu benn la. Moo tax mu ne thumma tabayyana lahu xilaafuhu fala kafaarata alayhi wala ithm. Kooku du far waatam te amu si bàkkaar. Loolu benn la ci pirinu laghwul yamin. Am na beneen pirin, sunu yaa Aisha radiyallahu taala anha firee ko ko, muy laaya jooji. Laghwul yamin mooy loo xam ne nee na dafay jaar ci làmmiñ te jubluwoo ci waat. Mu ne ka qawli rajuli bala wallah, bala wallah. Yenn saay dañ koy tàmm, ah, wallahi nangam, wallah, wala nga ne ko wallah. Maanaam nit ki di wax ak moroomam wala di wax këram, ci biir këram lay jaar ci làmmiñam te moom jublu si waat. Donte ne nit ki dañ koo digal war koo tàmm, warta tàmmal boppam waat. Waxfadu aymaanakum, boroom xam-xam yi dañ koy firi, wax nañ ci loolu. Nit ki warta tàmmal boppam di waat, waaye yenn saa nit ki da koy wax fekk jublu si waat. Loolu dafay dugg ci laghwul yamin. Nit ki nga xam ne dafay wax wallah, wax rek ne wallah, fekk jublu si waat, loolu laghwul yamin la. Ña boobu it amul kafaara, boobu it deesu ko kafaara. Loolu benn la ci ñaar yiñ dul kafaaral, muy laghwul yamin. Ñaareel bi ci liñ dul kafaaraat, mu ne wal uxra alxaalifu mutaammidan lil kadib. Nit ki nga xam ne dafay waat fekk la muy waat biir na ko ne amul, fen la, mu tay ko waat ci loo xam ne du dëgg, waliyadu billah. Waat boobi kabira la min kabairi dunub, bàkkaar bu mag la, ci bàkkaar yu mag la bokk. Bal moom la ñuy tuddee alyaminul xamuus, muy waat boo xam ne dafay dugal boroomam sawara, waliyadu billah. Qiila bi annaha summiyat xamuusan annaha taxmisu saaxibaha fi nnaar. Dañ ko tuddee alxamuus ndax dafay sóob boroomam biir sawara, waliyadu billah. Kabira la, maanaam waat ci fen, nga xam ne biir na ko ne la muy wax du dëgg, mu si waat. Waat boobu dees ko kafaaral. Li war boroomam mooy tuub, du lu ñuy kafaara. Li ko war mooy mu tuub, ndax def na kabira, def na loo xam ne dafay waral sawara, waliyadu billah. Kon loolu mooy alxaalifu mutaammidan lil kadib. Aw mu ne wala shakkan, wala muy sikki sàkk. Ah, comme da ngay sikki sàkk, jarul nga si waat. Aw shakkan fa huwa aathim. Ñaar yooyu seeni boroom ne dañu am bàkkaar. Ki nga xam ne dafa waat ci lu dul dëgg te tay ko, wala kiy sikki sàkk ba noppi di si waat. Yow naka ngay sikki sàkka si mbir ba noppi di si waat, te waat maanaam dëgëral la, takiid la. Ñaar ñooñu dañuy am bàkkaar. Wala tukaffiru dhalika alkafaaratu, loolu kafaara mënu koo far, du far, du def li ñuy tuddee kafaara. Wal yatub min dhalik, la ko war mooy mu tuub ci loola, ila Allahi subhaana, mu tuub dellu ci Yàlla moo ko war, kii waat ci lu dul dëgg. Ay ahadis ñëw na si yu tar ñuy tuddee yamin al xamuus gi ñu leen wax. Kon ñeenti façon waat yooyu moom moo am. Nee na waat ci Yàlla subhanahu wa taala, nee na ñeent la. Ñaar yi dees na ko kafaaraal, te mooy ki waat ne nangam day am na, ak ki waat ne nangam day dinaa ko def. Ñaar yooyu des koy kafaara. Amma ñaar yiñ dul kafaaraal, benn mooy laghwul yamin, waati caaxaan, ak al yaminul xamuus, di waat ci lu dul dëgg. Ñaar yooyu des ko kafaara. Mu ñëw nag ci al kafaara, muy far. Nit ki bu fekkee dafa waat Ci loo xam ne dane woon du ko def ba noppi def ko, wala loo xam ne dane woon dinaa ko def te defu ko, lan moo ko war? Booba kafaara moo ko war, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala leerale ci alquran bam ne fa kafaaratuhu, gannaaw bam bañ leen waxoon sànq ci la mu wax ci waat. Wal kafaaratu it'aamu 10 masakina min almuslimin al ahraari muddan li kulli miskinin bi muddi nabiyi alayhi salaatu wassalaam. Mu ne wal kafaaratu, liy farwaat, it'aamu mooy nga leel, nga jox aw ñam, 10 masakin, 10 miskin, 10 miskin ngay jox aw ñam, minal muslimin, ci jullit ñi, nañ nekk ay miskin yoo xam ne ay jullit lañ, al ahraar, ay gor lañ. Lan nga leen di jox ci ñam? Muddan, loo xam ne muddu la. Muddu mooy tibbub ñaari loxo ba mu fees. Bu fekkee dugub la, nga tibb sa loxo ba mu fees, wala ceeb, tibb sa loxo, sa ñaari loxo yi boo ko dajalee ci nit ku diggu doomu, loolu mooy mudd. Nee na la mudd yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu teg ci ne wa ahabu ilayna law zaada ala al muddi mithla thuluthi al mudd. Li nu gënal nag, nee na mudd bi boo ko yokkoon, mudd moom mooy ijza ci inda al malikiya, ci ngiru imam Malik rahimahullah, waaye dañoo sopp mudd booba boo ko yokkoon, nee na yokk ci thuluthul mudd, ceeru mudd. Comme waxoon nañ leen ne ñeenti mudd mooy saa, te ay 2 kilos ak 500 grammes lay, sans dépend ci la ngay natt. Bu fekkee ceeb la, yenn saa mu nekk 2 kilos 500 jëm kaw, wala 2 kilos 700, ba yenn borom xam ne li gën a dal xel ne saa, comme nañ ko waxee ci zakatul fitr, defal 3 kilos nga génn ci sik sàkk. 3 kilos moom amul sik sàkk ne mat na saa. Léegi buñ ne woon par exemple 2 kilos moom mooy saa, kon muddu da ngay jàpp ne kon 500 grammes la. Waaye bu fekkee saa ëpp na 2 kilos 500, da ngay jàpp ne mudd bi daal la gën a néew defal mudd ne mooy 750 grammes wala 700 grammes. 700 grammes mooy mudd. Léegi boo defee kilo te mooy 1000 grammes, génn nga ci xilaaf bi, mooy kilo ceeb wala kilo dugub, kilo mboq wala lu mu mënti doon ci aw ñam loo xam ne lu ëpp ci waa dëkk ba dañ koy dundee. Lu tax ñu ne la taam mooy lañuy dundee, loo xam ne xuut la, du nit ki dafay génn n'importe quoi, maanaam loo xam ne dund la, dund boo ko joxee nit mën na koo def aw ñam, dugub wala ceeb wala ila axiri. Kon nee na loolu moo mudd mooy ijza, waaye boo weesoo mudd bi dolli ci sulus moom moo gën, aw nisfu mudd, wala nga dolli sa xaaju mudd, mudd ak xaaj, nee na moom moo gën. Wa dalika bi qadri ma yakunu wasata ayshihim fi galain aw ruxsin. Mu ne loola nag ci lu diggu doomu ci lañuy dundee ci foofa nga nekk, moo xam ci seeraay la wala ci lu yomb, nga xool lu diggu doomu. Par exemple, bu fekkee fa nga nekk dañuy dundee ceeb, léegi ceeb bi ay façon la, am na ceeb bu cher, am na ceeb bu yomb, am na ceeb bu diggu doomu. Nga tànn, bu fekkee mënoo koo jox la gën, nga def lu diggu doomu. Ndax borom bi tabaraka wa taala bi mu wax kafaara gi dana min awsati ma tut'imuuna ahlikum, ci lu diggu doomu wala sax la ngay faral di dundee yow sa kër, nga Nga joxe lu diggu doomu, bul joxe lu suufe lool. Nga ne comme kafaara la, lu ma jekku rek laay joxe. Nga dem ci borom bitig, mu ne la ceeb bi ak bii moo fi am, nga ne ko bu gën a yomb. Déedéet, bu ko laaj bu gën a yomb, xoolal bu diggu doomu. Min awsati ma tut'imuuna ahlikum. Kon loolu ci wàllu ñam gi, ci wàllu ñam gi, ndax kafaaratu alyamin muy far li nga xam ne mooy waat, dafa am ay étape. Ki nga xam ne dafay joxe aw ñam, dina ñëw ci yeneen. Mu ne wa man axraja muddan ala kulli xaal ajzaahu, mooy lañ leen waxoon sànq ci inda al malikiya, muddu nee nañ mooy ijza, waaye dañoo sopp nga yokk mudd bi, mudd bi nga yokk ci xaaj, nga loo yokk ci ceer ba, nee naa la mën naa dem ba 1 kilogramme. Loolu mooy ci wàllu leel gi. Mu ne wa in kasaahum, bu leen solalee nag koddaay, bu leen solalee miskin yooya, 10 miskin yam la waxoon sànq. Kasaahum lirrajuli qamisun wa lilmar'ati qamisun wa ximaar. Bu dee góor danga koy jox mbubb moo xam ne jot na ko. Xamis buñ ko waxee mooy mbubb moo xam ne sabadoor la nekk, ci kaw lay commencé ba ci suuf, loolu mooy xamis. Loolu doy na kenn ku nekk ci ñoom 10 miskin yooya, doy na góor. Bu dee jigéen nag du yem ci robb rek, waaye danga ciy boole ximaar. Ximaar mooy muuraay, muur la muy muure boppam. Bu dee ay jigéen lañ, koo ci jox mbub mu jot, danga ciy teg ximaar, danga ciy teg kaala, kaala goo xam ne mën na ko muuree boppam. Kon 10 miskin yooya, imma nga leel leen wala nga solal leen. Aw itqu raqabatin mu'mina, aw itqu raqabatin mu'mina, wala nga goreel ab jaam bu gëm Yàlla. Ñett yi nii nit ki am na ci choix. Ñett yi mu wax fii, leel ak solal leen ak goreel ab jaam, nit ki am na ci choix, bu ko ci neex mu def, bu ko ci neex mu def. Fa in lam yajid, bu fekkee ne nag daa amul yii, amu ci, munu ci lenn, ki nga xam ne mënta leel, mënta solal ay miskiin, amul jaam bu mu gorel, kooku mooy tuxu ci yooya jëm ci li ñuy bëgg a wax, te mooy woor 3 fan. Loolu tax mu ne la fa in lam yajid dhalika, bu fekkee amul jaam bu mu goreel, wala it'aaman, amul lum leen leel mbaa lu mu solal ay miskiin, fal yasum, na woor thalathata ayyaam, 3 fan, na woor 3 fan, yutaabi'uhunna, 3 fan yoo xam ne da leen di toftale, du dog seen diggante, du woor tey suba mu bàyyi, déedéet, 3 fan yi da koy enchaîner, 3 fan yëpp lay woorandoo. Fa in farraqahunna, bu ko tàqalee, bu tàqalee seen diggante, ajzaahu, wér na, wér na, baax na. Waaye ci ngiru al imam Malik rahimahullah dañoo sopp nga toftale seen diggante. Am na yeneeni boroom xam-xam yoo xam ne dañ naan la faw nga toftale ko. Ñu ngi sa istidlaaloo qiraatu Ibni Mas'ud radiyallahu taala anhu, aaya bi bu ko daan jàng, wa siyaamu thalathati ayaamin mutataabi'aat la ko daan jànge, donte ne du qiraa boo xam ne mutawaatira la bi ñuy jàng ci julli, waaye yenn borom dañ koy tuddee qiraa tafsiriya. Ibnu Mas'ud daka daan jànge ne 3 fan la yoo xam ne dafay toftaloo, 3 fan yoo xam ne danga koy tegale, doo dog seen diggante. Parce que yenn borom xam jëm si ne 3 fan yi danga koy toftale, ñeneen ñi ne toftale gi daa gën, comme ni nga ko gisee fii ci almalikiya, waaye boo dogee seen diggante it Baax na. Waaye liñ bëgg bàyyiloo xel foofu mooy ci laaya ji dangay gis mu ne la fa man lam yajid. Loolu li muy firi mooy wax naa la ñett yële am nga ci choix, waaye doo ci tuxu mukk benn ci ñett yooyu, doo ko bàyyi mukk di jëm ci koor fekk mën nga ko wala am nga ko. Ndax bariwaat na ci nit ñi, dangay gis ku waat rek war a kafaara ne xaaral ma war 3 fan, man dama waatoon te defuma ko, maa ngi war 3 fan. Moom du xalaat sax lële, xalaatul leel gi, xalaatul solal ay miskin mbaa gorel ab jaam. Gorel ab jaam sax mën nañ ne xëj na amu ko wala fa mu nekk amu fa, waaye bu fekkee mën na leel gi, mën na leel ay miskin, daganul ci moom muy bàyyi loola di woor 3 fan. Bu fekkee mën naa solal ay miskin, masha Allah, Ahmad Kase am na da jaay tusi, mën na leen daggal ñoom 10 miskin yëpp ku si nekk yére bu mat sëkk, mu naan ah sama tisi yi kay duma ko ki, xaar ma woor 3 fan. Laa yaa axi, yaay bi dane fa man lam yajid, ku ko amut la wax, mooy woor. Ku ko amut, bu dee koor, bu dee leel gi ku ko mënut amu ko. Kon loola lu jara bàyyi xel la ci wàllu kafaaratul yamin. Doo tëb tëb rek ne da ngay woor 3 fan. Woor 3 fan ki koy def mooy ki mënta leel ay miskin, amul lum leen solal. Bu teg ci meneen masala, walahu an yukaffira qabla alxinthi aw ba'dahu wa ba'da alxinthi ahabbu ilayna. Ki nga xam ne dafa waat ci dara, ki nga xam ne dafa waat ci dara ne dinaa def nangam, ne wallahi dinaa def nangam, mu dem ba ci biir gis ne moom lool mu waat day naru koo def te du ko def. Ndax bi mu xamee ne du ko def rek lay kafaara, wala faw mu xaar ba loolu jot ba defu ko soo ko kafaara? Nee na walahu an yukaffira qabla alxinsi, bu ko neexee mu def kafaara gi lu jiitu waatam boobi di safaanu. Loolu mooy alxins. Alxins mooy la nga waatoon defoo ko. Bu la neexee nga jiital kafaara gi. Par exemple ki ne wallahi dinaa dem suba barabu sàngam, mu toog xalaat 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 ba si yàgg ne ah de suba nar ma faa dem de, waat naa ko waaye duma fa dem. Bu ko neexee balaa suba mu def kafaara gi balaa suba. Bu ko neexee mu xaar ba suba jot, ba journée ba jeex, jour bi mu waxoon ne dinaa dem dawmul, mu doog a kafaara, ndax boobaa war na. Kon lool la ne walaw an yukaffira qabla alxinthi, bu ko neexee mu far waatam balaa waat ga di safaano, aw baadahu, wala mu xaar ba la mu waatoon amul mu soog koo def. Waaye wa baada alxinthi ahabu ilayna, doonte ne nee na li nu gënal ak li ñu gën a sopp mooy nga xaar ba la nga waatoon ñàkk am ba noppi nga soog koo def. Ndax nit ki mën na ko kafaara ba noppi gisaat ne ah dinaa dem de, xaaral man faw ma dem sax, e kafaara woon na. Kon li yëpp xadis da see ñëw, moo tax xadis dafa ñëw ne ki nga xam ne waat na, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne man xalafa ala yaminin, képp ku waat dara te la mu waatoon gis na ne ñàkk ko def moom moo gën, fal yukaffir an yaminihi, na kafaara, wal yati alladi huwa xayr, na kafaara ba noppi def la nga xam ne moo gën. Kon foofu jiital na kafaara. Ci beneen riwaayaat mu jiital def ga.
Soog a kafaara. Moo tax comme xadis ñëw na ci ñaar yépp, boroom xam-xam yi dañuy wax ne moo xam kafaara yi danga koo jiital wala danga xaar ba loola am ba noppi nga soog a kafaara, ñaar yépp loo ci def baax na. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kon lii moo aju ci waat. Beneen wàll bi mooy li aju ci li ñu tuddee nidir, ndax dane baabun fil aymaani wan nudur. Li aju ci nidir ci beneen jotaay ñu ñëw ci insha Allahu taala.